Pastef Touba maa ko njëkk a jëmmal, wala ci Bawol maa fa njëkk a taxawal Pastef ca jamono ya nga xam ne ñi ngi naan ñun ay wahabit lañ, ay salafiste lañ, ay terroriste lañ, nangam sangam. Kon ku mel noonu day baax ñu sargal ko. Léeg-léeg ñu wax ne am na ñoo xam ne ay modèle lañ, ay exemple lañ. Générosité boobu nag responsable yépp dañ ko war a am. Nit di nga nekk ci gox mu wóor la ne jàmbaar nga de, yaa fa taxawal parti bi de, waaye yegg nga plafond de verre, yegg nga foo xam ni jàpp nga ne am na keneen ku nekk ci gox bi, donte yaa ko njëkk a ñëw, waaye kii kat xëy na bu ko jëlee parti bi dina gën a jëmmal, dina gën a yokk. Su boobaa waruloo constituer un frein, da nga war a am générosité wu woo ko ne ko kat ay na yowoon jàpp naa ne war ngaa mën a jël parti bi yeggal ko fi mu war a yegg. Loolu moo ñu xaw a manqué Pastef te day nekk un frein. Kon nañu yaatal. Bëri na ay patriotes, ay sympathisants, ay kilifa yoo xam ne bëgg nañoo ñëw liggéey ci parti bi, waaye li ci ëpp duñ leen yaatal. Loolu faaw ñu koy bàyyi xel bu fekkente ne don de soi pour la patrie bi ñu wax dafa nekk ci ñun. Keneen ki ma bëgg a citer exemple, Chérif Diop la. Dama juum, Chérif Ndiaye, ndax bokk na moom tamit ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci parti bi, nga xam ne Matar Sène moo ma ko présenté. Matar Sène yaakaar naa ne mooy père fondateur u parti bi. Mu nekk ci ca jamono yu métti nag, Pastef Mbàkke bañ fay dem booba daanaka kër gi ñu nekkoon sax feesut. Ba fii may wax ak yéen tey la gën a engagé, moo ne amul poste, yuuxuwul, laajul. Kon am nañ ay exemple yoo xam ne war na mën a tax ñu gëm ni am na ñoo xam ne bu ñuy wax projet bi dañ koy dund. Kon mbokk yi, tey dañ fi ñëw ñu jox ñu benn thème boo xam ne biñ ñu koy jox nag xëy na yu bari xewagul woon. Xawma da ngeen a gisaane, xawma nu mu demee, far man ma dal ci. Waaye balaa may wax ci thème bi, man li ma fi fekk, man dama déggoon ñu ne waa Bawal wala waa Touba dañoo bàyyi Ousmane Sonko. Ah, man kat loolu ma jaaxal, dama doon seetaan léeg-léeg ci télé yi. Man kat dama doon gis ñoo xam ne bu ñuy wax ci télé bi, dama yaakaaroon ne ñun kat Pastef Touba moom fi mu ne nii wan nañ ñu ginnaaw, wala Pastef Mbàkke. Mais ndekete yoo fii moom xaw ma fan, waaye muus du fi ñaanee ñeex. Kon thème biñ ma sas mooy l'espace public numérique, deux points, régulation, modération et discipline militante. Gars yi da ngeen ma bëgg a piège wala nu mu demee noonu? Ah, est-ce que waruma woon a waaf rek? Waaye mbokk yi, dafa nekk thème bu am solo, parce que bu ñu waxee lépp lu jëm ci wàllum numérique, ñu bëri rek dañuy xalaat aspect technologie, technique, mais numérique dafa jéggi loolu léegi, parce que enjeu politique la, défi souveraineté la, défi sécuritaire.
Waaye dafa bokk ci condition yi nga xam ne day garantir stabilité démocratique. Moo tax lu jëm ci wàllum numérique, wala su ma ko mënee woyofal tuuti, lu mel ni réseaux sociaux yi ci lañ bokk, ñoom Facebook ak ñoom TikTok ak ñoom Twitter ak Snap ak yu ni mel, day tabax, day mobiliser, day leeral, day permettre ngay véhiculer say discours, waaye tamit noonu la mën a yàqee te gaaw ci, noonu la mën a xaajalee ay nit walay xeet, waaye noonu la mën a manipuler su fekkente ne dem nañu ba mu ëppi loxo ba amatuñ ci contrôle. Pastef nag exemple la ci, illustration parfaite la ci, ndax parti boo xam ne daa juddu, daanaka ñu nàmpatal ko, yar ko, mu màggee ci numérique wala ci réseaux sociaux yi. Yaakaar naa ne yàggul dara dañu doon wax le parti des réseaux sociaux, Ousmane Sonko ñu ko doon wax le candidat des réseaux sociaux. Loolu nag daa am fu mu jaar, muy wane ne réseaux sociaux yi mën nañu ko utiliser ci anam yu mucc ayib yoo xam ne njëriñ képp lay doon, waaye tamit mën na indi safaan bi, dinaa ci ñëw. Mais li am solo mooy dañu war a jàpp ni réseaux sociaux wala numérique sax laay wax, su ma nee numérique mën nañ jàngat ne yooyu ci la bokk. Benn jumtuwaay la boo xam ne wala outil d'émancipation boo xam ne masalan dina jox kàddu wala dina jox possibilité ñoo xam ne kenn xamu leen, ñu nekk ci seen ruq fële ca Sadio di wax ak àdduna bi yépp, di partager seen gis-gis, di taataan ay xalaat, di def seen militantisme, di def seen commerce, ainsi de suite. Maanaam donner la parole aux invisibles. Waaye tamit mën nañ ko utiliser comme espace de résistance, surtout nag bu fekkente ne dañu jàmmarloog ay médias yoo xam ne dañu tëjaloon seen bunt, wala boog ñenn ñi sax daanaka ànduñu woon ak ñun. Jàpp naa ni bu projet bi yegsee fii tey, la résistance a été organisée sur les plateformes numériques. Ba ñu demee ba nga xamante ne nii tëj nañ suñu siège, xotti nañu suñuy affiche, ba kër gu ñu dugg sax pour réunion ñu fekk ñu fa, génn ñu fa, ku ci nekk da nga toog sa ruq, ñu utiliser les réseaux sociaux, mener le combat ba yegsi fi ñu yegsi tey. Kon mën nañ fa organiser ay résistance, waaye nekk na espace boo xam ne tamit mën nañ ci jàngale citoyenneté politique ak sax diine. Ma mën a jaajëfal ku mel ni sëñ Bachir Gaye, nga xam ne organiser fi journée bu mucc ayib ci ay fan yu néew, te gis ngeen ne li ëpp ci li muy def ci njàngaleem mu ngi koy defee ci réseaux sociaux yi. Abdoul Wahab Dieye kazalika naka noonu. Kon mën na nekk tamit loolu. Waxoon naa ko sànq, day nekk un levier de mobilisation populaire qui a accompagné pratiquement grande bataille démocratique yi nga xam ne yépp ñu ngi koy gis ci àdduna bi. Kon outil la boo xam ne mën nañ ko utiliser pour une révolution. Mën naa ne Pastef lu ni mel la def, waaye outil boo xam ne dañ koy utiliser pour révolution day am ay risques tamit, ndax nu ñu gën a nekkee ci réseaux sociaux yi fës ci,